Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu bu baax te la ziar, di fas yéene indi ay leeral ci càkkuteef gi ngeen sàkku ci ñun laaj ji. Balaa maa tontu nag leeral pas-pasu chiite ak yooyu noonu, maa ngi xamal mbokk yi may déglu yépp ne man pas-pas bii ma yor ci laa juddu, samay wayjur ak seeni wayjur ak seeni wayjur juddu ci. Ma ñu nàmpatal ma ci, jàngal ma ko ca ba may ndaw, ba ma gimmee ba fer ijj ba tàmbalee ijj ka boole am lu ma for gën koo téye sama téye bopp ginnaaw bi ñu ma ci yaree ma juddu ci. Kon te pas-pas bi may wax nii mooy pas-pasu sunnit, pas-pasu ashari, di pas-pasu suufi, di pas-pasu wala boog di fiqhuk Malik, di pas-pasu murit daal ci tënk. Jàpp ginnaaw bu ñu ci juddoo, yaru ci, màgg ci tamit, jàppal nañ ko suñu bopp, jàpp suñu jàpp bopp. Ginnaaw bi ñu Yàlla ubbilee ay wunt, ñu dem am feneen fu ñu xamloo fu bokk tëg fi ñu yaroo ka màgge, ba suñu xel leer nañu ne fii ñu ko teg ci pas-pas, suñu xol jàpp ko, suñuy gëm-gëm jàpp ko, fas yéene wuñ koo soppi. Ñi ngi ñaan suñu borom jox nu gudd fan ak wér ak képp ku may déglu, te bu ñu fi jëlee itam mu dekkal nu ci, ndax wóolu nañ ko te nangu nañ suñu borom dekkal nu ci. Dama ko doon leeral rek ngir li may waaj a wax ñu bañ ñu jàpp ne daa am ñenn ñu may défendre ak yooyu. Waaye da di jamono fi mu toll, am na yoo xam ne su xewee faaw nit ñi bàyyi xel lan moo cay diine ak lan moo cay politique. Ñetteel ñaareel ba tamit mooy am na ci yoo xam ne dégg du ca doy. Am na ay nit ñu dund ak ñooñu, jëflante ak ñoom, mën a wax lam xam ca ñoom, ca la feeñ, la nëbb nag Yàlla rek ko xam. Ñoom mooy chiite yi nga may laaj wala chia yi, ginnaaw bi ñu xamee ne histoire li ko sos mooy dañoo afam ñu jàpp ne bi fi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee, dafa am ku ko waroon a wuutu ku tudd Sayyiduna Ali, ñeneen wuutu ko. Ñoom ñu jàpp ne kon ñeneen ñooñu waruñu woon a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ali moo ko waroon a wuutu. Ñeneen ñooñu mooy Sayyiduna Abu Bakrin, Sayyiduna Omar, Sayyiduna Ali, Sayyiduna Uthman radiyallahu anhum wa ardaahum. Loolu mooy base bi. Base boobu noonu ñu baree ko bokkale ci chiite yi. Am na ay ñoo xam ne ay imaam it lañ leen di woowee, am ñoo xam ne ay ismaili lañ leen woowe, am ñoo xam ne ay zaydi lañ leen woowe, am ñoo xam ne ay ibadi lañ leen di woowe. Ñi nga xam nag ñoo ci féete Iran te gën caa bari, ñoom ñooy imaam it, mooy ñoo xam ne dañoo jàpp ne dañoo am 12 imaam yoo xam ne dañ leen a tabbu ci ndigalu suñ borom, jaare ko ci ni ñu wuutoonte. Waaye man am na yu bëree bëri gis-gis yu ma am ci seen pas-pas yoo xam dëppoowut ak li ma xam te dellu sama xel. Waaye dund gi ma dund ak ñoom tax na ma xam ne ak njullit lu yaatu la, te texte itam nu ne lañ koy wëlbatee. Li ma bëgg wax fii mooy ci li ma dund ak ñoom, dëkk naa Iran ay at yu bari, jàngal nañ ma seen pas-pas, jàngal ma seen fiq, jàngal ma seen suluk, ma jëflanteeg ñoom ci biir, ci lu nëbb ak ci lu feeñ, jëflanteeg ñoom benn par benn, jëflanteeg ñoom ci mbooloo ci mbooloo. Waaye ay jullit laa leen jàppe, jullit yoo xam ne bokkuma ak ñoom gis-gis yu bari ci diine. Pour leeral pas-pas bi ñu am, ñun suñuy pas-pas la ca gën a rëy mooy gëm Yàlla, Gëm yonent, gëm yowmal xiyaam. Gëm Yàlla, gëm yonent, gëm yowmal xiyaam. Loolu pas-pasu mooy pas-pasu mbooloo mi yépp. Xëy na nag ñiy déglu danañ xam ne danañ laaj ne liñ jàng ci téere yi mooy juróom-benn, waaye juróom-benn yi yonent, ab yonent moo nuy wax ne malaaka am na, ab yonent moo nuy wax ne téere yi Yàllaa ko yónni. Yàlla akub yonent moom mënees na koo layal cim xel. Waaye malaaka ak téere ak ay dogal ak yooyu, yowmal xiyaam tamit mënees na ko layal cim xel. Li ma bëgg a wax fii mooy diine moom ñett yi moo ko fondement: Yàlla, yonent, yowmal xiyaam. Yeneen ñett yi mooy malaaka yeeg téere yeeg dogal bi, loolu luñ ñuy jàngal la. Te ki koy jàngale mooy ab yonent. Ngir nga gëm leen la ab yonent di jàngal wala nga nangu ko, faaw nga gëm ko moom ci boppam ba noppi. Looloo waral kon ñu jàpp ne pas-pas moom ñett yii moo ci gën a fees. Loolu moom mooy li ahlu sunna jàpp. Bu dee ñun, bu dee ñoom bokk chiite yi, dañoo jàpp ne am na ci beneen bu ci dolleeku, mooy imaama. Imaama dafa bokk ci ponk gëm yi ci ñoom. Loolu wuute nañ ko ak ñoom, waaye wuute googu terewut li ëpp solo ci mbir yi ñoo ko bokkale. Ci misaal, nit balaa moo gane àdduna day juddu ci yoon. Juddu ci yoon ñoo ko bokkale nu ñu koy defee, ndax liy wéral ab sëy ci ñun mooy wéral ab sëy ci ñoom. Lii tax a doon jullit tamit mooy nangul suñ boroom lim doon, nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim doon, nangu Alxuraan, di julli, di woor, di joxe azaka, di am, di dem Màkka. Ñoom nangu nañu yépp. Te yi ma wax nii lépp lu ci farata ñun ak ñoom ñoo ko bokkale. Farata, lépp loo xam ne farata la ci julli, li ci ponk yi, ci rukoo, ci sujjuut, ci jàng fatiha, ci taxaw ak ci sëlmal, ñoo ko bokkale. Woor noonu, la ciy farata ñoo ko bokkale, mooy bañ a dog ak fas yéene woor ñoo ko bokkale. Ak azaka noonu, ak ñoo bokk ni ñu koy jox, ñoo bokk lan. Xëy na wuute mën naa am ci li ñu war a génne azaka ak li ñu war a génne azaka. Aj Màkka tamit ñoo bokkale li ci bari wala bokk lépp li ci farata ñoo ko bokkale, lu mel ne wër Kaaba ga ak taxaw Arafa ak yu mel noonu, armal ak yooyu. Kon ñoo bokkale yooyu. Lii nag jànguma ko ci seeni téere, waaye dama ko dund ak ñoom, ndax man mii di wax julli naa ci seeni jàkka, dem naa ci barab julli jot ñu ne ma kaay jiite ñu ma julli. Te man ci madhabu Maalik laay jullee. Su may julli la ma bokkale ak ñoom laay def, la ma bokkale wut ak ñoom ma bàyyee ko ak ñoom. Te wax naa ne lépp luy farata ñoo ko bokkale. Danañ taxaw, danañ jàng fatiha, danañ rukkoo, danañ sujjuut. Bu ñu rukkoo ay danañ siggi, bu ñu sujjuutee danañ siggi, danañ am na tumaanina, am na i'tidaal, danañ roy ci imam, dinañ sëlmal. Xeet yooyu li ma wax nii ci farata daal. Yeneen yi mu wutale ci biir julli gi yëpp sunna la ci ñun, wax ca kaw ak xeet yooyu, toog bañ a toog wala jalsatu salaam ak yu mel noonu, jalsatu istiraax, xeet yooyu noonu. Te loolu am na sax ci ahlu sunna ñu koy def. Woor naa fa koor, koor fekk na ma fa, tabaski fekk na ma fa, xew-xew yi nga xam julli ñoo ko moom yëpp fekk na fa, gàmmu fekk na ma fa. Kon jàng naa fa itam Alxuraan yoo xam ne yenn téere yi Alxuraan yi foofu lañ ko moole, am na ci yenn yoo xam ne Arabie Saoudite lañ ko moole. Kon ay jullit lañ yoo xam ne dañoo wuuteeg ñun gis-gis ci ay mbir yu bari yu fasantikoo. Loolu nag wërta dàqonteeg ñu jàppee leen suñuy mbokki jullit yu ñu wuuteel gis-gis comme ni ñu wuuteel gis-gis ñi ci des. Lu jëm ci wax gi ñuy wax ne dañ koy dal ci kaw saxaaba yi, loolu kenn mënu koo rafetlu, rawatina nag murit bu mel ne ñun nga xam ne Sëñ Tuubaa ci am mbindam radiyallahu anhu fekk nañ fa ba tàyyi fu muy wanee dayo saxaaba yi. Kon képp kuy dal ci kaw saxaaba yi, jàpp nañ ne dangay màbb suñu gis-gis. Waaye loolu mbir fi foo dem rek am nañu teengal ba mu ëpp. Foo dem itam danañ dugal ca mbir ma politique. Foofu boo leen doon critique, mën nga leen critique ci ne li ñuy dalee ci kaw saxaaba yépp mbirum politique kese la, waaye du mbirum pas-pas, ndax saxaaba yi ñuy dal ci seen kaw yépp jàppee nañ leen ay jullit. Jàpp nañ ne Abu Bakar radiyallahu anhu jullit la, Ousmane, Omar, jàpp nañ leen ay jullit, yeneen saxaaba yépp. Kon xëy na ñoom la ñuy dal ci kaw saxaaba yooyu politique la, te politique nag Sëñ Muntaxa am na ay mbokk yoo xam ne dañoo demoon, dañ doon dem Iran, Yàlla na fi yàgg te wér, toog ak moom di ko tàggu, mu ne leen soo leen demee lépp lu fay xam-xam fexe leen ba ngeen jël ko, te lépp lu fay politique na ngeen ko fa bàyyi. Lii Sëñ Muntaxa moo ñu ko wax, moo ko wax ay nit yu doon dem Iran. Kon politique moom yàgg na fi, te itam àdduna bi ni muy doxee nii, képp koo gis muy contre Iran te dib jullit, politique koo tax di contre, ndax politique bi réew yu bari ci suñ mbokk yi dañoo lëkkale diine ji ak politique bi, ndax la gis-gisu politique ba di wax diine ja ñemewu ko teggi, diine ji ñemewu ko teggi. Damay bañ a tudd ay réew, waaye réew moo gis mu ne ñuy dal ci kaw Iran, soo ko seetantalee am na jafe-jafe Iran ci wàllu économie wala jotee nañ ci beneen terrain wala yu mel noonu. Loolu mbirum géopolitique la moo xam ne ñi ku topp géopolitique di nga xam lii. Am na leneen loo xam ne li ñu woowee lavage de cerveau dafa am, mooy dafa am ñoo xam ne lañ leen jàngaloon cak ndaw mënta génn seen bopp, la koy waral dana bari. Gëstu bu gàtt dana ko waral, parparloo dina ko waral, ñàkk yaatu dënn dana ko waral. Ala kulli xaal, ku dund ak waa Chia, en tout cas Chia imamiya, moo nekk nii di wax ne lam xam ca ñoom li ëpp solo ci li Yàlla di xaar ci ab jullit ñoo ko bokkale. Ay détails lañu wuutale, du ma ko woowee détail sax, am na ay wuute yu mag a mag yu ñu am, waaye àggul nag ci ñoom ñu génne leen ci diina ji ci suñ pas-pas ñun ñi nga xam ne achaira lañ. Ma dolli ci ne réewum Iran am na fa ay jumaa yoo xam ne sunni di kese ñoo ko moom, bal sax ab dëkku lëmm boo xam ne sunni di ñoo fa gën a bari. Dëkk bu tudd mu nga nekk ca côté càmmoñ ndeyjoor ba, Gilaan lañ koy wax foofa, Gulaan xaw ma Gilaan defe naa fa la sunni di gën a bare. Ay axnaaf la ñuy faral di doon. Ni ma ko waxee, kaamil alxuraan bi yi ñu xam moo fa am. Bu ñuy julli faatixa la ñuy tari ak alxuraan, dañuy noddu di wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Xëy na noddu gi danañ ca yokk ñoom wa ashhadu anna aliyan waliyullah, loolu bokkut ak ñun suñu noddu. Danañ ca yokk tamit assalaatu xayrun min al amal, danañ ko wax. Xëy na ñun ci bu ñu noddu fajar danañ wax assalaatu xayrun min al nawm, ñoom ci noddu yépp suñ waxee ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ashhadu anna aliyan waliyullah, lañ cay teg mooy assalaatu xayrun min al amal. Bu ñu waxee hayya ala salaat hayya ala falaa ba noppi, lañ cay teg assalaatu xayrun min al amal. Kon noddu lañ danañ noddu, waxtu yi ñoo ko bokkale. Donte mbokk yi am nañu jàpp ne ñoom dañuy faral di def di boole tisbaar ak takkusaan, timis ak gee. Même loolu mbirum fiq la, waaye du mbirum pas-pas. Mbirum fiq la mooy dafa am ci ñoom ñu jàpp ne, wala seen fuqaha dañoo jàpp ne julli tisbaar, ma waxtu tisbaar ak waxtu takkusaan ñoo bokk, dañoo dend. Daanaka bu tisbaar tàmbalee tuuti rek, xëy na 5 minute rek, xamal ne takkusaan jotaale na. Lu mel noonu lañ amaale ci timis, waaye taxut teewut tisbaar ñeenti rakka la ci ñoom, takkusaan ñeenti rakka la ci ñoom, timis ñett la ci ñoom, gee ñeent la ci ñoom, julli suba ñaari rakka la ci ñoom. Njàpp mi tamit lépp luy farata ci ñun ci jàpp ñoom danañ ko def, donte am nañ wuute. Ñoom danañ sëlmu, danañ raxas seen loxo, danañ masaa seen bopp, danañ raxas seen tànk. Raxas tànk nag lañ du def comme raxas, mais dañuy masaa seen tànk. Bu dee bopp bi tamit dañ cay masaa lenn, waaye kon ñun masa raxas ay tànk ci ñun farata la, te ñoom danañ masaa seen tànk. Masaa bopp ci ñun farata la, sëlmu ci ñun farata la, raxas ay loxo ci ñun farata la, ragg ci ñun farata la, gaaw ci li ngay def farata la, yéene farata la ci ñun, te loolu am na ci ñoom. Kon day mel ne li nga xam ne daal fondamentaux wu jaamu Yàlla mooy gëm Yàlla, nangul suñ borom subhaanahu wa taala kàttanam ak sañ-sañam ak ay melokaanam ma nga ca ñoom, nangul ab yonent wala yonent yëpp sallallahu alayhim salaatu wasalaam wa ala afdalihim asalaatu wasalaam, nangul nañ ko, nangul nañ alquran, nangul nañ ne yomal xiyam am na ak yu mel noonu. Kon daal suñu Xaadim ci tënk li laa ci mënoon a leeral, incha allahu, di ñaa di jéggulu ñëpp. Wasalaamu aleykum.